Xoolal bu baax tey presse bi.
Waaw.
Xoolal bu baax démb ña fa dem.
Waaw, ña fa dem.
Waaw. Nga xam ni lii lu ñu prévoir la, waaye police dafa déjouer seen xalaat. Nañ ko xalaatee woon demeewu ni. Ñoom c'est bien préparé. Buñ ñu jàppee, boo ñu waxee, boo ñu la jàppee nii la ñuy doxalee envers kii bi wan ne kii ak loolu. Nga defee ne loolu dañoo daje ni rek lu spontané la néeg la. Non, non, ay nit ñu coordonné la daal de dem dajaloo. Waaye lacrymogène yi lañ prévoir toon. Xalaatoon nañu nguur gi du sànneegum lacrymogène waxtu wi. Léegi nag police ba mu leen baddaxee lacrymogène, looloo tas mbooloo mi. Tas mbooloo mi moom looloo leen tas ñu dem. Benn lacrymogène xaw ma lañ leen dóor ñu yoxos ñoom ñëpp dem seen yoon. Parce que xam nañ ni yëf yi jaru ko. Maanaam day kaat boo gisee tey presse bi di mu xëyee bind ci. Moo lay wan ne la gars yi ñooy manipuler yëf yi. Léegi nag lii nag dañuy làqatu. Maanaam li ñuy def yëpp, man dama jàpp ni waa ji mercenaire sax laa ko jàppee. Man dama jàpp ni waa ji dafa sacrifié wu pour couvrir ñeneen. Léegi nag dañuy xool ndax mate nañ ko wala mate wuñ ko, parce que gars yi préparé nañ ni ci kanam tuuti danañ leen tàmbalee woo ñoom politiciens yu mag yi. Parce que ñii ay kii lañ, mais dañu bëggoon a créer ay kii yoo xamante bi ay genre comme nu ñuy dem ci course, ay faux lèvres lañ war bëgg a créer ko, xool yëf yi nu mu war a demee.
Waaw.
Comprendre nga? Maanaam ñu wax yenn militants yi nga xamante bi kii la ñu sacrifié wu pour ñoom, ñu jéem a xool nag ndax dinañ mën a remobiliser les troupes, ndax toll nañ foofu. Loolu lañ kii pour après bu ko defee, bu fekkee ne da nga esquiver bu ba Jaxate bi rek ñu teg pression. Affaire bi reculer, ñu ne ah kon duñ ñemee yegg si ci gars yi, bu ko defee ngandal. Maanaam loolu la ñuy def.
Maanaam dañuy entraîner daal,
C'est pour couvrir ñeneen ñi war a ñëw. Waaw, dañuy entraîner fi mu toll nii. Léegi nag entraînement bi baaxut, dafa échec parce que gars yi dañoo teel a daw. Comprendre, risqué wu ñu, defuñu dara.
Mais dañuy baare Pikine tey.
Comprendre, loolu mën nañ annoncer wax ju rëy. Yaa ngi dégg? Mais gis nga fi mu toll nii tey, tiitaange gi dina commencer loolu. Leer na ma ni ni ñu waxee woon ba moom ba Jaxate bu nekkee ci kii bi moom dégg ni yëf yi demee, dina xam ni affaire bi xaw na échec quoi. Dina ne waaw, parce que dina na jàpp ni mbooloo mi danañ bari lool. Donc mbooloo mi ñu ñëw bariwul. Comprendre nga? Ñëw it bañ ñëwee da ngay gis ni ku ci nekk day jéem a wane ni maa ngi nii rek kërëb kërëb. Ah, ñeneen ñi tamit dañ ciy profité pour jéem a, parce que am na ñoo xamante ni ña ngay wax sax te wax nañ wax ji. Comprendre nga, ñoom dañu ñëw pour couvrir, mel ni bu ñu ñëwee wax kii bi pour làqatu tamit ci loolu. Yaa ngi dégg, parce que fi mu toll nii sinon dañuy wéet, il faut ñu daal di dem duggaat ci yëf yi. Waaw, parce que pour jéem a tamit bokkaat ci mbir yi, parce que affaire bi tamit dafa xaw a doy waar. Waa ji.
Waa ji.
Bépp nit bu nekk nit ku normal. Nit ku normal nag laa ko waxuma nit ku normalut, nit ku normal war ngaa ruus ñu lay gis ngay défendre, nga ne da ngay défendre kuy wax wax ji. Nit ku normal. Moo tax ña nga fa gis ñëpp ñu xeebu lañ. Ñoo xamante ni bii tey nawloo woo leen ci dara, parce que lu mel nii nit di ko mën a wax, di ko génne ci gémmiñam, yow nga dem di taxaw naan way.
Waaw.
Am na ñu ma dégg ñu naan non, état nag dañu war a xam liberté d'expression. Nañ wax wax ci seen papa ndax liberté d'expression la.
Seen papa.
Nañ non non, ñoom ñooñ di wax liberté d'expression. Nañ jël wax ji wax ko seen papa ñoom. Ñu xool ndax lii mooy liberté d'expression.
Ay kon de dañuy wax liberté d'expression.
Kenn bañut ku critiquer état. État bi mën nga ko critiquer. Àndoog ñoom gis-gis. Ni ñuy doxalee jàpp nga ni baaxut. Mais taxaw di wax ay kilifa nga di yëkkati yenn lam wax yu ñaaw yi di leen ko jëmale, may wax ñu naan liberté d'expression.
Waaw.
Naan réew mi nag dañu war a xam ni liberté d'expression dafa am.
Xanaa tey la am, tey lañ koy woote kon sax.
Liberté d'expression ba ngay saaga nit ki, loolu mooy liberté. Loolu liberté quand même.
Dëgg la de.
Que ni bi fi président Macky Sall nekkee musuñu ànd ci nit saaga ko. Teg nga ko fii ay nit ñoo xamante ni wax nañ ko wax ju ñaaw.
Waaw.
Waxoon naa fi ne nit ñi koy wax wax ju ñaaw di ko saaga, bu ñu moytuwut la leen di dal xamuñu.
Waaw.
Parce que nag attention, am na loo xamante ni waajur def nañ ko. Comprendre nga? Donc il faut que nga respecter ñooñu. Parce que boo saaga saaga woo waa ji kële ngay saaga si ñi nga xamante ni ñooy lool. Tey jii wax ji nga xamante ni moom la ñuy wax, wax ju ñaaw ji, wax ji dafa salte. Yenn façon wax ji.
Vraiment.
Ngay ñëw di wax na nga xamante ni bi noonu la gën a lii xaru la, waaj daf doon xaru. Waaw, léegi nag ku xaru nag ci pénc bi ñële demoon fa.
Ndax wax jooju ñoom, waxuma la ñoom, mais nañ ko natt ci seen bopp, ñu wax leen ko. Lu mel nii nit war na faa mën a dem naan da ngay jéem a taxaw. Te nañ xam ni waa ji fi mu sacrifié woo dafa baaxut, amut leader.
Amul lan?
Ban kan mooy leader?
Ah kay, pourtant ci déclaration wax na leader am. Nee na sama leader mosu fee def lii, mosu fee def lii.
Ana leader?
Macky Sall.
Ana Macky?
Macky mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Waaw.
Ah, kon leader buy ñëw lay nekkal fi liggéey, mi ngi ñëw. Macky moo ne ko Moo ne ko day ñëw.
Yow Macky xam nga day ñëw. Yow xamoon day ñëw.
Man mii kañ jër xaw ma ko, wax dëgg fa Yàlla.
APR.
Macky kañ dem.
APR kon fi la nar a jaare Macky ni may.
Ah, Macky day ñëw, yooyu ay calmant la rek. Karim pam la war a day wax maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ba kañ?
Karim ñëwul.
Ah, ba kañ?
Karim bàyyi ma ngi fi.
Ah, xam nga yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy li gën a kii. Léegi nag bu yeboo ñu xam ni seen test bi baaxut, parce que test nañ ko doxut. Dajaloo nañ dem benn lacrymogène ñu daw, comprendre nga?
Benn.
Te xam nga xeex yi dafa wuute. Ñee bi nga xamante ni bi dañ doon xeex, askan wi dañoo ànd ak ñoom. Mooy 54% yi ngay gis ñëpp ñoom la ñu àndaloon. Du dëgg? Looloo taxoon réseaux sociaux yeeg fépp foo dégg muy riir. Yow mii bi nga waxee wax ji, gis nga nit ki mënu laa gën a nekk majorité cim réew, nga yaakaar ni boo fi defee yii dina dox. Comprendre nga? Nguur guy soog a démarrer di teg ay jéego, ñu voteel ko, mu am légitimité ci réew mi, nga defee ne seen yii ngeen def dina dox, ay seen yii du dox. Li koy alimenté, ñi koy alimenté léegi tey gars yi nekk ci seeni mbir dootuñ leen tal.
Mais seneen ndaw si ma déggoon dem muy yuuxu toogoon na barki dem ba ni jokk.
Léegi tey bu justice bi tàmbalee, léegi ñu tal seen bopp. Lañ yor ay avocat lañ koy kii. Maanaam la waaj a waxoon rek ba dof ba ñëwee ne ku siggi joxe juróom, waaj a laaj imaam mu ne ko yu ma siggee laa yor. Ci kanam tuuti duñ leen tal. Te ñi ànd ak ñoom ñee ay politiciens lañ. Politicien nag moom boppam lay lijjanti. Waaw, donc il faut que ñoom ñii képp koo xam ni muus nga ci, nga jéem a xool ni ngay def, waaye di risque yenn risques yi baaxul. Te li ko dal nii moom vraiment wax dëgg fa Yàlla kenn tegu ko ku dul boppam.